Pour ñu jeexal, on va woo sama benn jaam mu ñëw léegi nii, ah, parce que man maay seen buur. Moom mu ngi tudd.
Kaay.
Tey ñu ko bàyyi mu woy rek, doog a ñu doog a wax nu mu tudd, ah.
Waaw.
D'accord, ñu bàyyi ko mu am nu mu nuyoo.
Suspense bi, waaw.
Jeex na. Kon sama jaam bi, sa buur bi nee na nga am noo nuyoo, di nuyu Soxna Thiam, Soxna Thiam mu baax mi, Gallo buri sa maam, borom médaille yi, ah.
Waaw, ku ko soxla rek. Waaw.
Di nuyu itam maître Mame Ñaaña Seck, yaayu Pape Souley, ak Adjaratou Marie Gueye Seck ma dikki Anta Diop ak Desamba Anta Diop si biraan maamam ma nga waalo. Léegi nag mbokk yi, dañuy jubal dëkk buñ naan Siin, jaar Jaxaaw, dugg Ndofane, jaar dëkk buñ naan Joal, dem dëkk buñ naan Fatick, dem nag dëkk bu ñu naan tubaarkàlla Réfane, dëkku séeréer yépp la ñu bëgg a jaar tey. Comme ça ñu nuyu leen, ndax boo ca demee foo xëy ba romb ñu ne la mbaldo ngiropo wala naaf yokoy. Waaw.
Pape Cheikh
Iyo.
Pape Cheikh
Ewa. Ewa.
Yo mada hoytan
Ewa.
Yeewu leen xam gimin, yeewu leen xam gimin, kam wa Pape Cheikh yi Famadou, kam wa Pape Cheikh yi Famadou, so yoon fa biisu Njaay xam layo Sunduro kay ma bela hayo ngel mo be galo na layo so ma wuye jibe na layo besal wana laytel wayo na layo
Madou. Exe. Waaw.
Ndur waliyo na layo men nduro ne kano ndur xam gimin goni ndebu nduro danga xam gimin goni ngoni nduro danga xam gimin baye liman sa bayo ndur xam gimong magi buba nduro waye xam gimong
Ndeysaan. Ewa. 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 Ewa.
ndur xam gimin ndaanaan dañu koy woyal waay.
Ewa. Xam ngi min. Waay Samba. Ah Simon, toogal ñu nuyoo vite fait, après nga am loo ñu may pour ñu jeexal, parce que tey dañoo lekk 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 heure bi ba bëgg a nguñum nguñu bee li ci des. Zeyna, rapidement, qu'est-ce qu'on a comme réaction ci suñu xaritu internautes yi?
Réaction yi bëri na, Pape Cheikh. Lii toj jamono ji nag, net bi ratatati rek la. Tout le monde demande fan la son bi jógee, kan moo ko way, nan la ñuy def pour am ko.
Aha.
Alors espérons que dina génn bientôt. Sinon pour les robes, tey ki gagné Heidi Klum la avec sa robe Versace bleue. Moom moo gagné tey. Et puis L'avant-dernière, l'avant-dernière, oui, c'est elle qui a gagné et moi aussi j'ai voté pour elle.
Ah, c'est la dernière robe. Avant-dernière, ouais. Ouais.
Et j'enchaîne automatiquement avec les anniversaires. Il y a Fatim Dian qui souhaite un joyeux anniversaire à son beau-frère Elage Lo depuis Paris. Joyeux anniversaire à Ndiapali Diop Seck de la part de Diop David. Ousmane Thiam souhaite joyeux anniversaire à Aïta. Joyeux anniversaire à Elage Sagna de la part de son neveu Mohamed Lamine Ndiaye. Joyeux anniversaire à Tima Sawaré, à Kader Thiam, un message de Sourman Kandji. Et pour finir, joyeux anniversaire à Serigne Fallou Mbacké Fall depuis Thiès. Voilà. C'était tout pour aujourd'hui. On donne rendez-vous aux téléspectateurs demain, s'il plaît à Dieu. Et je remercie comme d'habitude Viviane Boutique, tey nag ma yokk ci salon Khady Coiffure, ñoom tàkko nekk Mariste 2. À demain dans Yeewu Leen. Oui? Waaw. Ñëw naa. À demain.
Merci et à demain. Alors Simon, ñu ngi lay nuyu, ah, di la gërëm. Yaa ngi préparé ce cinquième anniversaire, di événement boo xamante ni waxuma séeréer yi rek di koy préparé, muy am le 30 mai 2014 ca Théâtre National Daniel Sorano. Alors cinquième anniversaire bi nag, defe naa ni ñu koy préparé sax yow jaaxal na la.
Jaaxal na ma lool, Pape Cheikh. Maa ngi doon nuyu bu baax ni ma leen wooyee rek ci premier avant premier bi.
Waaw.
Waa TFM yëpp nuyu naa leen.
Jërëjëf.
Surtout sama grand yooyu Youssou Ndour. Ah, comme nag démb la woon fête des mères te sama yaay dafa nekk sama xarit.
Ndeysaan.
May nuyu sama yaay fale ca Kaolack. Jike Ngom, nuyu naa la Ngom Sara.
Jiite Ngom mu ngi nekk Kaolack.
Waaw, mu ngi nekk Kaolack.
D'accord.
Bon, te tey itam mooy Kazu Rajab bu Sëñ Fallu. Maa ngi nuyu bépp Sénégalais, surtout Murit yi. Xel yëpp a nga Touba. Voilà Pape Cheikh, anniversaire bi c'est le 30 mai.
Incha allah.
Sorano. Te nag avant tout maa ngi leen di gërëm bu baax, surtout sama rak Ndiaga Ndour. Def ma jox fii lu bari ci kër gi.
Wallahi.
Vraiment ne ma si moo kër gi sa kër la.
Fii sa këru artiste yëpp la, macha allah.
Kër artiste yëpp la.
Waaw waaw.
Vraiment sport bi yàgg na fi daw lool.
Wallahi wallahi wallahi.
Te ñàkkuma ci dërëm.
Wallahi wallahi.
Loolu nekk lu rëy ci man. Xam nañ ne ci kër gi laa bokk.
Et puis dafa bëri style ah. Noo ko gisee Bijou moom tam doo ko jël ah parmi ñi ñëw ah.
Simon xanaa non, Simon kañ moom xanaa bari na style
Il faut que ñu may la Simon ah. Parce que grand bi dafa bëri style ah, gis nga ah. Am style, am feeling, xam nga. Ah, ba pare kii mu àndal tam dafa ñëw ak style bu nice ah, noir fumé, sharp ak sañse bi ah.
écharpe ak toj
Lii moom ex war na ko mën a adapté ah.
Oui, mais moom laa la suñu style la ñun ah. Comme on n'est pas des références ci solu.
Oui.
Mais donc ñun lu ñu neex la ñuy sol rek. Mais rafet na, c'est joli.
Dëgg dëgg la.
Ah, yaa ngi defante ak Bijou. Léegi Bijou, xanaa xamoo ku fi ñëw rek nee naa ko ñu may la ko.
Defante ma de, fàttewuma.
Léegi dañ lay jox Simon ngay tànn wala keneen ki?
ñoom ñaar ñëpp.
Non, jël na kenn rek.
Mu ngi noonu.
Le 30 bu soobee yàlla, ajjuma lay tombeel, vendredi prochain d'ailleurs ah.
Waaw waaw.
Ci la affaire bi incha allah. Télévision Futurs Médias moom xam nga digganteem ak artistes yi rek, muy bu ndaw beeg bu mag beeg bu saraxule beeg bu wolof bi, ñun lépp lu waay def rek dañ ciy jàpp parce que télé bi seen télé la.
Dëgg
Yéen a ko ibbi, yéen artistes yi ah. Te ku ne xam na ni culture séeréer dafa nekk lu neex loo xamante ni bu nit ñi demee le 30 incha allah théâtre Sorano di ngeen gis lu ngeen mës a gis.
lu bu baax a baax parce que
Waaw, te anniversaire bi ren du bokk ak yeneen anniversaire yi passé.
moo li ci laxasu moo bari, Pape Cheikh. Parce que suñu roi des arènes Yékini day ñëw ànd ak Farba Ngom bu Paris.
Yékini. Ah,
Farba actuellement fi mu ne nii dañ ko yàqal liggéey.
wallaay.
Depuis le matin mu ngi toog këram ne balaa may liggéey.
Farba Ngom ku baax, ndeysaan, wallahi
Waaw, mu ngi woote naka tey mu ngi Paris. Wallaay mu ne balaa may liggéey il faut si moo passé. Yàlla xam na ko.
wallahi wallahi wallahi.
Donc roi des arènes Yékini day ñëw ànd ak ñoom papi général. Suñu saltige yi nag ngi gën a garaaw ci siin dañu ñëw. Kormaak war leen décorer.
Wallahi.
Loolu nag naa leen woyal woyu cosaan boo xam ne kenn mësu ko woy Dakar. Woyu cosaan boobu kenn mësu ko woy Dakar ndax woyu cosaan la boo xam ne mooy tax sal di ginnaaw léegi. Walaay dinaa ko woy Sorano bu soobee yàlla.
Ah, kon saltige yëpp dinañ ñëw bu soobee yàlla.
Wallahi dinañu bari di ñëw ci ñaan.
Kon ne Ndakaaru dina gën a am ñaan.
Dina de bu baax parce que bu ñëwee ci la ñuy ñaan jàmm ci réew mi.
Waaw waaw, Ndakaaru dina gën a am ñaan.
Loolu yàlla xam na ne dinañ ko def. Bu ñëwee ba ñibbi jàmm rek mooy am Sénégal.
Wallahi wallahi
C'est vrai que nag xalifa yëpp ñu ngi ñaan jàmm ci Sénégal, mais ñun tam dañu am cosaan boo xam ne séeréer si bu ñëwee fii Dakar ba ñaan fi jàmm rek ay am.
wallahi, da ngeen am cosaan. Wallahi. Kon ne Ndakaaru dina mel ni Réfane.
Yàlla xam na ko.
Waaw.
Ma lay wax nag ne fii tam suma mag yi ñoom Youssou Ndour invité naa leen.
Wallahi wallahi wallahi, dina ñëw bu soobee yàlla.
Sas naa ko Njaga, il faut Youssou dina ñëw. Baaba Maal moom day ñëw.
Incha allah.
Grand Thione Seck day ñëw.
Wallahi
Ak suñu artiste séeréer si yëpp nag invité naa leen.
wallahi wallahi.
Sama jigéen yi Oumou Sow ak Ndeye Gueye su may def anniversaire chaque année dañuy ñëw fecc fa.
Chaque année dañuy ñëw, xam naa loolu. Alors ban numéro la ni nit ñi mën a def réservation pour billet yeeg affaire yooyu noonu pour mën a am place bu baax? Parce que gëm naa ni bu séeréer yi duggee rek Sorano fees.
Bu baax trop.
Waaw, joxeel numéro pour réservation.
77 647 37 83 3.
77 647 37 80 83.
Waaw, 647 37 83.
D'accord. Vendredi bii lay doon. Te xam nga ñun daal bu ñu toogee ak ñu mel ni Simon Sène dañuy kontaan parce que artiste dafa war a am liberté.
Bii nii.
Ah, artiste dañu koy bàyyee ak liberté am te ñun ci la ñuy dox. Surtout ñun ñu nekk ci desk la ñu koy tuddee xaw ma service musique ak culture. Ah, ñun dañu bëgg liberté bu artiste am. Donc ñun kontaan nañu torop ci gis ni nga amee sa liberté ak sa indépendance di dox ci li nga xamante ni mooy sa culture ak li sa passion, parce que artiste dëgg day am passion boo xam ne bu ci doxee rek ñëpp kontaan. Te dëgg-dëgg incha allah vendredi bi 30 mai ñu ngi woo ñëpp à partir de 21h ca théâtre Sorano, ñu fas yéene dekkal cosaan.
Ñu dekkal cosaan.